Léegi la baaxoon lépp dañ koo mujj soppi ab safaanu bu baax. Loolu mooy lan? Suñ ne Màggalu Tuubaa am nga dégg ñu jël rajo bi ñu jox leen kàddu, tudd leen nu ñu leen mën a tudd rek, ñu naan feet yi dafa bari ci Sénégal, ñu ne gàmm gu ñu ne feet yi daa bari. Waaye ñu ne 14 ci février jot na, mooy Saint-Valentin, ñu ne càll. Démb ba tey ku déglu rajo yi wala télévision dañuy soppi lañ doon sol sax far. Te Saint-Valentin feetug yéefar la, feetug yéefar laay wax. Ah, du ma ne diine yooyu ñu tudd diine amul di lislaam, wa man yabtaxi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin. Ñu dugg ci duggin woo xam ne kii mën naa tudd Maam Jaara, kii mën naa tudd tur yi ñu yëm yépp, ñi nga xam ne xamuñu woon luy lool sunna si Yonent bi lañu xamoon, waaye ñu fab ko forcé ko nit ñi, faw ñu xam luy Saint-Valentin. Ñaar ñu bëggante woon xawma ci lan ci àdduna. Te Sëñ Tuubaa nee na woon wa an yuhibba lil ilaahi zil anaam saxsan wa yubxida lahu lal xutaa. Nit suy bëgg na bëgg te Yàlla tax, na bëgg te Yàlla tax. Li muy bëgg lu doon mbokkum jullitam awalan, mbokkum dëkkandoom, balaa muy doon mbokkum taalibeem, ak mbokkum jullit lay nekk. Ñu ne fi ñukk bu ñu nee Màggalu Tuubaa ñu ne feet yi dañoo bari lool, duñ jéem a xam sax lan la Màggalu Tuubaa wundu, wala lan la gàmmu wundu, wala laylatul xadr lu mu wundu, waaye feet yi daal bari na la ñuy jàmbat ba kenn dégg ci rajo yi ñu wax ci sa xalaat, nit ñi wax ci lu leen neex. Ba sax am na ñu nax naan leen léegi seen bis bi defal na leen ko feet, bëgg leen ko pikiire bañ na jàll, te fekk Yàlla joxoon na leen ko bu yàgg. Waaye ñi nga xam ne amuluñu benn njariñ, te ñi ëpp ci ñu naan màggal gi daa feet yi dañoo bare, gàmm gi feet yi daa bare, tamxarit gi feet yi dañoo bare, tabaski gi. Bisu tey jii mooy 14 février, mooy Saint-Valentin. Nee nañ bokk na ci ay farataam moom Saint-Valentin bu ñëwee, kenn ku nekk na sol lu xonq boole koog lu ñuul, boole koog jënd lu cher, néew ñu jox ko soxnaam de, mu jox ko soxnaam xelam dal sa diggante ak moom, waaye mu yët ko kamiy génnal la ñuy wax. Génn jëm fan, génn jëm fan. Am na ñoo xam ne Ndakaaru la ñuy jóge, dagg paas, jël oto boo xam ne essence lay doon, bu aay ca essence, dawale ko jëm Ndar. Suñ demee ànd ak moom summi ko ci géej gi, ñoom ñëpp ñu yandu fa di xoolante. Fa ñuy fanaan nag Yàlla xam, Yàlla nuñu ci Yàlla musal. Diggante Ndar ak Ndakaaru moo gën a sori diggante Touba ak Ndakaaru ci màggal gi, waaye jaralu leen ko. Te kuy dem Ndar mën ngaa romb yoonu Touba wu gën a gàtt ci jaaree ko Ndakaaru jëm si jaar Khombole. Ku ñëw ba ngaay kay mën naa jaar Pekes, jaar Cilmaxa, jaar Daru Manaan, ñëw Daru Musi, ñëw Touba. Waaye dañ ko fa romb doxaat lu mën 200 kilomètre dem Ndar. Ndax lan? Màggali fa Saint-Valentin te jarul, te màggali Tuubaa moom jarul leen. Wala dem Tiwaawan gi gën a jege Tiwaawan ak Ndakaaru bu ëppee 100 kilomètre du bari, waaye jëralu leen dem Tiwaawan gàmmu ci, waxuma la dem Kawlax wala ñenn ñi dem Mbuur. Ndax lan? Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo xam Saint-Valentin, ñooy saxaabay Saint-Valentin, fa lañ gën a baree. Ku fa dem ba tubaab yi ràññee la, danañ xam ne yow mii ku branché nga. Waaw, tubaab bi xam ne ku branché nga, li muy jëriñ mënuñu woon a fexe ba xam si Cheikh Mat Lay si Sidil Muxtaar ràññee la ci liggéeyam yi muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaye Mbuur la ñuy dem ak Ndar, ñenn ñi dagg billet avion, seet ña leen neex ñu ànd ak ñoom dem fu sori foo xam ne ay nangami junni romb nangami téeméeri nit yu yalwaat, amuñu luñ lekk. Am na ñoo xam ne am nañ ci wàll, ndax yu mel noonu suñ ko dee waajal war nañu koo xam bu baax, xam la mu wund. Am na benn gëstu bu benn waay def, nee na feet gi saa bu jàllee kenn xamul ñaata nit ñoo ciy jóge wan na lor. Wax nañ dëgg, lor lañ wan, wan na lor dëgg la moom, wan na lor dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mas a njaaloo benn yoon ci dundam te tuubu ko, su wooroon li des ci àdduna lépp lu tax Yàlla baal ko. Ku njaaloo benn yoon te tuubu ko ba faatu, su wooroon moom at yam jot a dund ak ba àdduna tukki mu woor at yépp, na mu ko war a woore ni koor mel lépp, nee na Yàlla du ko jégal njaaloom kookee. Ñu ne nag Saint-Valentin bu ñëwee ba jàll, kenn xamul ñaata ñooy wan lor. Wax nañ dëgg, loo xam ne bu ko nit ki saxee ci làmmiñam lay tàmbalee lakk, topp ba ci bëli gi mu taxaw fa ab diir, jàll ci estomac bi di ko lakk, ba jaar ci butit yi muy war a jaar ba muy mel ne lu rees, te saa bu ko fàttali ko wootee fit wu ni tërët. Loolu mat naa bàyyi xel lool. Ana gëstu bu ne la Màggalu Tuubaa, bala nga naan Màggalu Tuubaa feet yi dañoo bari, waaye bis bu set feet la, te Màggalu Tuubaa benn yoon lay doon ci at mi. Saint-Valentin am fi, Toussaint am fi, Assomption am, Noël am, Christmas, waaw, mooy Noël ak Saint-Sylvestre, mooy bis bu njëkk ci janvier. Yooyu yëpp day feet yoon gañ ak Pâques. Ñuy jàmbat benn bisu Màggalu Tuubaa wala benn bisu gàmm gi ñu def Tiwaawan di ko def Sénégal gépp, te bu jotee ñu ñàkkaat ci alal joo xam ne ji sawara mën na leen caa topp du leen bàyyi. Loola ñi nga xam ne ñoo yore ay baat ci réew mi war nañ caa bàyyi xel bu baax, te jëfee Alxuraan waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naara. Ñooñu may wax ñëpp ay góor nag jigéen ñu ci ëpp, saa buñ tiitee ne ba naan Sëñ Saliou, Sëñ Saliou wala Sëñ Fallu wala Sëñ Fallu dina gàññ. Soxna ya naan Sëñ Fallu wala Sëriñ Saliou. Wax lu tax fet boobu bu ñëwee bàkkaar yi toll noonu di ci am, te bàkkaar yu bari bu Yàlla di mbugal ñam daloon mën naa bañ a yem ci ña ko defoon rek. Ndax niti Seydina Luutin alayhi salaam ña ba leen Yàlla di alak yëmutoon ci ña ko def rek, ay góor jigéen lañu woon, waaye Yàlla daa yebal malaaka rek mu ñëw wëlbati suuf si, la féete woon kaw féete suuf, ñu ci Alxuraan. Yëmu ca mu far taw ay xal, mu far tawi xal, lépp lakk far ba jeex. Léegi lu tee mu yem ci ñu ko defoon? Seydina Muusa ci kusufaatam yi mu doon def, wër gi mu doon wër di xool kéemaani suñu borom li tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mujj ñëw, waaye moom la ñëpp ñëwaloon di waajal temps bi. Yonent bi moo ne bu kenn yéemu ci jëmmi Yàlla ji, waaye nay wër di yéemu ci li Yàlla bind. Yonent bi bi wax loolu, Seydina Muusa jëfe na loola, ndax am na diir bu yàgg boo xam dana wër di xool rek, yii mu di ko xam, yii du ko xam, ba yàgg mu ne Yàlla dama lay laaj lu tax yow sa mer du yem si ña ko defoon rek. Yàlla ne ko loolu nga bëgg a xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo lekkee ba noppi fatu, maanaam diwoo ko te tëdd. Ba mu ko diwoo tëdd, Yàlla yabalal ko ku ñuy wax gëmmentu, ci jàmm Yàlla yi la bokk. Mu ne gam ne xuréet xuréet, Yàlla yabal ko sànqaleñ yeeg mboolem yi fortaatu luñ lekk, ñu ñëw sam ci li mu diwoo woon di ko lekk ba mu jeex. Am ci ko juum jaawale li mu doon lekk, xam naa daa ko topp mu neex ba demee ndaw la sant. Mu ne kii Seydina Moussa jaawale Yàlla moom alam doon lekk. Seydina Moussa ne tërët ne tëll loxo, mbooloo mu bari ci ay sànq lañ na la si ak i mellantaan. Yàlla ne ko wàññil, muy wàññi ba ne sonn na. Moo tax wolof naan ku lim juum. Déedéet, kuy lim mën nga bañ a juum, waaye dangay mën nga yeexamatal. Mu wàññi wàññi yeexamatal, Yàlla ne ko léegi kan ak kan la màtt? Mu ne kenn daal la wóor na ma màtt na ma, moo ma yee. Mu ne ko lu tax yow ko moom kenn? Mu ne ko xàmmeewuma leen, xawma ki ma màtt ki ma màtt, ñoom ñëpp sànq lañ leen. Kon xew-xew yi mooy Yàlla yooyu suy jub ci réew mi, réew mépp war nañoo jóg. Dafa mel ne morso yu xonq yi bi ko maître Abdoulaye Wade di santaane, dafa ne woon nañ kuy ñaxtu nañ ko takk te taxaw fa nga taxawoon tey liggéey la nga doon liggéey, ku la seen xam ne da ngay ñaxtu. Waaye ñoom dañ ne Saint-Valentin da nga caa war a sol lu xonq. Dafa mel ne kon ñoom dañuy solal Yàlla morso yu xonq, ne ko li nga waxoon lépp njuumte la, ñun ñoo xam ni mu demee. Boole ko lu ñuul, te couleur bu ñuul ñiy wax ñiy gëstu ay remous nee nañ dëgg lay tekki, dëgg lay tekki, dee ak juddu ak fu ñu koy fu ñuy àttee, ñay àtte nañ sol lu ñuul ba ñu xam ne ñii ci dëgg la ñuy àtte. Ñu ne nañ boole lu xonq ak lu ñuul sol ko ci bis bi, te kenn ku ci nekk na jënd lu seer. Bu ñu ne may ko soxnaam, may ko doomam, may ko xaritam tantam, waaye may ko ka muy génneel lañ mooy farata jëkk ci farata yi, mooy ñaareelu farata yi. Jënd lu seer benn farata, ñaareelu farata jox ko ki ngay génnal, ñetteel ba ngeen ànd dem.
Loolu ñëpp dañoo war a tëj seen loxo ne leen bu mu fi amee, bu mu fi amee. Ndax wolof léeboon na ko bu yàgg, ñaari sandax yu doon xeex. Mag mi tëdd ci néeg bi, ñu ne ko: "Maam, doo wax ci sandax yi xeex?" Mu ne: "Luy sama yoon ci sandax yi xeex?" Ñu waddina ci ci dël bi, ci ànd bi, ànd mooy gaal bi li mag ñi daan taal ci digg néeg bi di ci jaar. Bañ ca dalee dal ci genn gilit, gilit mooy matt gu tàkk bay bëgg a fay. Matt googee jóg dal ci kaw permi, permi tàkk, soxna sa faatu ca biir ndax mënut a génn te nit ñi yax nañ ko yëg. Nee na woon yoonam nekku ci xeex ba, jot na wàll. Wax nañ ko, waxoon nañ ko fas wu taxaw fee, naaru góor wu ñu yafal ba mu baax. Wax ko nag ak xar ak ganaar ak ñoom yépp. Kenn ko ne man sama yoon nekku ci, dégguma la ñuy wax, déggante wuñ ay wax nag ak xar, déggante wuñ ay wax ak si ndax. Xëy na si ndax mbëtt ak jësig lay nirool, ñoo bokk nuñ bindoo xëy na. Ñu daal di ni ñuy def nañ daal di koy yëgle waa dëkk bi. Ñu ne waa dëkk bi dañu ñëw di xoole, ñu dañ rey xar mi. Ñu rey xar mi ba yàgg, dëkk dëkkaan yi léegi ba tàmbalee ñëw, ñu ne lu ngeen xam lii kat du rey añ, ñu ne nañ rey nag wi kon. Ñu ne ñu dëkk dëkk sangam nag, ñu ne ah, loolu de wax dëgg Yàlla gone mënu faa dem, nañ war fas wi. Fas woowee bañ ko waree ba waxambaane war ko tam gëj a génn fi ñu ko doon fa ca wudd ko. Xel yam ko doon dawal ndax gëj naa war fas, yàkkamte woon nañu yabal ko, yónni ko war ko, jox ko fas mu war ko. Ba fas wa ñëwee daal di jukkandi ab amub jamar ci digg gannaaw, ndax ponk la ko waroon ci naaj bu tàng bi, mu doxee ca wàccu liggéey ñoom ñëpp. Kon yu ni mel dañ ko war a toppatoo. Bu fekkee mënuñu ne bu leen ko du leen ko fi defee it, ñu tànqal leen ci yeneen yoo xam ne li ëpp ci nit ñi danañ jëm fee bokk. Su boobaa tawazun dana am, ñii jëm fee, ñii jëm fee. Waaye su fekkee dañ leen koy bàyyee, ñoom dong ñoo koy def ak nam leen neexee, ba rajo boo jàpp démb ak tey ñu bañ ko tàmbalee waajal yàgg na. Waaye tey da ca rawati africain yëpp, réewum jullit ak bu dul jullit ci yem, Maleek suñu bokk Gambien yeeg suñu bokk ñëpp ñoo ci bokk. Te li ñu tuddee saint ci ñoom mooy ab seex, mooy ab seex, mooy saint nangam, Saint Michel, Saint Jean, nga xam ne kii seet nañ ko ba doyloo ko, ba royukaay la, dañ ko war a jàngal ko yi, dañ leen ko war a wan. Ñun Sénégal ñi ngi koy def ñëpp, kii boo laajee maamam mun la dëgg-dëgg nag sama maam Seydi Hadji Malick ko mayoon werd, sama maam Sëñ Masamba la moritu, sama maam Sëñ Abdourahmane la moritu, sama maam, sama maam, sama maam, ñii dëkk ñi di waa Ñaseen. Sénégal moom ñoo ko séddoo. Dañ naan 100 boo jël 95, waaye 95 yooyu 1960 lañ ko waxoon. 1960 bari na ci jotaay bi ñoo xam ne boobu ñëwaguñ te am nañ soxna te ami doom. Xanaa lim ba war naa dolli ko waat ci mbooloo mi, waaye ñu téye ko foofu rek. 100 boo jël 95, ñi du dolli ko mukk, te ñee duñ dolli ko moom. Ñee seeni kilifa duñu am soxna bay am doom, seeni jigéen ñu tedd ña duñu am borom kër. Ñooñu bu ñëpp defoon ñoom, ñoom sax ni ñuy juddoo. Bu fekkee góor du am soxna, jigéen du am borom kër, ana judd nu muy amee? Te ñun boobaak léegi ñu ci bari am nañ fi ay doom, am fi lu ëpp benn soxna. Ñu ne 95 yoo gis rek, 100 boo gis 95 ay judd lañ ba léegi. Te feet yooyu bu ñëwee, jullit ñoo ci gën a dem dayo, ñoo ci gën a dem dayo, ndax ñooy liggéey, ñoo am dara. Ndax lan? Ñoo gën a gëm Sëriñ Tuubaa, ñooy liggéey gën gëm Sëriñ Tuubaa. Waaye bu ñëwee itam ñoo ciy ëppal nag. Dégg naa ci léegi bi may ñëw ku naan moom bu feet gi ñëwee du jënd portable bu cher, du jënd dàll bu cher, waaye ca mbaari tëgg ya lay dem seet caq ba fa gën a diis, gën faa cher, mu jënd ko jox ko kam yee bëgganteel. Su ko joxoon soxna moom du yàq, waaye soxna duñ ko tudd, ndax Yàlla daa juum ci lu tax mu yemale nit ñi seen soxna yi rek te jigéen ñi ne gàññ gàññaar. Yàlla na Yàlla musal ci doxin woowu. Kon nañ delloo si waat xel yi. Te kat boo ko doon waxtaanee tey ci télé bi, ubbi téléphone bi, dañ naan droit de l'homme, nañ bàyyi nit ñi lu waay neex dem. Su fekkonte ne dañuy bàyyi nit ñi lu waay neex dem, lu nit di ub këram doye mënut a bàyyi ku waay neex dugg jël lu ko neex ci sa kër, ndax droit de l'homme a tax. Waaye saa bu mbir mi tàmbalee jëm ci Yàlla, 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 Yàlla rek, mu def safaanu ñi Yàlla wax ne ñoom dëgg dëgg ñooy jiitu ci. Innama almuminuun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Allazina topp ca ba mu àgg. Waaye am na ñoo xam ne boo tàmbalee Yàlla, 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 Ñu ne huu, gaa yi dañoo metti, lii muy wax suñ ko mënoon duñ topp ci ginnaaw, duñ jëblu ci moom, duñ ko liggéeyal. Te Sëriñ Saliou nee na woon seytaane fa war a tàmbalee. Ñii li ñuy santaane buñ ko mënoon lu ñuy wut ci ñoom, nee na fa la seytaane tàmbalee. Waaye ana ni si def lañ lay wax lu metti metti nga jëm caa raw say moroom tey roy ña ca topp ña koy def rek. Su boobaa boo mel ña koy def tam da nga raw ñu bari. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.